أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه وسلم تسليما. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارة الفارق دارين أو سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارة الفارق دارين أو سارا. لله كل لدى أبار مكرمة من أرتالنا وفي آجم من سارا. حمدي وشكري لمن كل بشارة لو ردا دون سخط عند سرسارا. لو سنائي وردوان بلا ثقة مسخاد لي من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى آبار مكرمة من أرتلنا وفي أجم من سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارة الفارق دارين أو سارا.
Salaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokki lislaam bi. Su ngeen déggee xasaayitu borom Tuubaa yi nag, xam ne lislaam a xewle. Di leen fas yéene yëgal nag siyaar bu am solo bu ñuy def incha allahu wa taala dimanche 10 avril 2022, ma ngi amee fële ca Caali, buntu kër imam Hadisi. Siyaar bu ko waa daayira Nooru Daayira di jagleel Hadi Thiaw. Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokki lislaam bi. Su ngeen déggee xasida yooyu nag, xam ne lislaam a xewle. Niñ ko baax a defee at mu nekk nag, daayira Nooru Daayira ni ziar bi nga ñuy def at mu nekk jagleel ko imam Hadi Thiaw, fas yéene doon incha allah dimanche, ma ngay amee ci buntu kër imam Hadi Thiaw. Fi la ñu jëlee kàddu gi nag jox ko président Mamadou Seck. Ana loo wax ci bis bi?
Waaw, jërëjëf sëriñ Yamar Seck, yàgg baax. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di leen baalu àq ci koor gi, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Bu ko defee nag ñu fas yéene yëkkati ay kàddu, waaye ci ndigalu suñu jëwriñ sëriñ Massamba Sey bi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu jiite daayira Nuuru Daarayni, ànd kook sunu jëwriñ sëriñ Saliou Diouf mi nga xam ne moom moo jiite fédération Jawharu Nafis yi nga xam ne moo nekk ci diggante Jaxaaw ak Caali. Ziar bi nga xam ne nag ñu ngi koy waajal at mu jot, ñu koy defal imaam Aadi, mbokki taalibe yépp di ko àndandoo, waaye rawatina daayira Nuuru Daarayni ak fédération Jawharu Nafis. Ci ndigalu sëriñ Massamba Sey nag ñu yëkkati suñu kàddu di woo mboolem koo xam ne ki yaa ngi aju ci daayira Nuuru Daarayni, ñi ngi lay woo ci bis boobu nga xam ne moom lañuy defal imaam Adi Thiaw, waaye rawatina daayira fédération bi nga xam ne Serigne Saliou Diouf moo ko jiite, muy 19 daayira. Ñoo ngi leen di woo, di woo seen i jëwriñ, di ci woo mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yépp. Kàddu yooyu nag kàddu ndigal la lu bàyyi ko ci sunu jëwriñ sëñ Massamba Sey. Bu ko defee incha allah rabbi dañuy yëkkati kàddu gi rek jox ko ki nga xam ne mooy sëñ Yamar Seck, yàgg baax, mu wéyale liggéey bi.
Jërëjëf sëriñ Mamadou Seck. Bis bi nag ñu ngi ko def ci ndigalu xalifa général des Mourides sëriñ Mountakha Mbacké Bachir, yàlla na fi yàgg te wér. Di ci ndigalu sëriñ Amdi Modou Mbend Fall, xalif général des Baye Fall, sëriñ Saliou Touré nag mi fi nekkal sëriñ Touba, yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes. Fi la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko imam Babacar. Am na loo wax ci bis bi?
Wa rahmatullah. Su ngeen déggee woote boobu sëñ Yamar Seck woote, jëlee ko ci Nooru Daare ni, bis bu ñuy dagal Imam Hadi Thiaw la. Bis boobu nag jullit yëpp ko moom. Kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah rek, ñu ngi lay woo ci bis bi. Lii kat dafa am solo, mooy daayiratu Nooru Daare ni xool xool ci dëkk bi, xool Imam Hadi Thiaw na muy doxalee, na mu mel, ñu woo ko nag jale ko bi si. Du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Yàlla na Yàlla gën a dugal lu baax. Kon ñu ngi ciy woo mbooleem daayira tijaan yëpp, rawatina daayiral Musadina wal Musa Sidaas, Musadina wal Musa Daat, ñu ñëw te teew ci bis bi, ñu ànd ak Nooru Daare ni ak fédération daayira Juuf yëpp.
Saliou Diouf yëpp yi mu yor yëpp, ñu gunge Nooru Daarayni ci bis bi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla gën a mottali bu baax. Maa ngi ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Dieye, bokk ci daayiratu Seydou Jamil. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral bu baax. Ñu xam ne daal jullit daal mooy defal moroomu jullitam teraanga. Bisub ñaan la, ñu boole si ñaanal waa Nooru Daarayni, boole si ñaanal jullit yëpp. Yàlla gën a dëgëral bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Imam Babacar. Fi la jëlee kàddu gi nag jox ko Sëriñ Bara Gueye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp, rawatina bokki taalibe yi, di sant Yàlla bu baax, di sant kuréelu Nooru Daarayni ak mboolem yi ñu àndal liggéey bi, muy liggéey boo xam ne lislaam da koy yittewoo, mooy jullit bu jàpp moroom jullitam comme boppam. Ndax yonent bi moo waxoon ne feek seen ngëm day wér, day fekk li ngeen yéene seen bopp ngeen yéene ko seen bokkum jullit. Ñoom nag ñu doon ay ñoo xam ne ay ndaw lañ yuy liggéeyal Serigne Touba ci toolu lislaam bi, fekk jàmbar juy liggéeyal lislaam ci toolu lislaam muy Imaam Adi Thiaw. Ñu am taxawaay boo xam ne bañ ko dalee siyaar ak léegi at yu yàgg la, Yàlla na gën a yàgg. Saa borom yokk seen wërsëg te yaatal ko te barkeel ko. Imaam nag nee na mi ngi ci woo mbooleem koo xam ne ab soppeem nga, bu la joxoon loxo nga bég, boo ko joxee loxo bég, muy góor muy jigéen dëkk ci koñ bi. Nee na mi ngi la ciy woo ci teraanga ji nga xam ne bokki julli tamit ñi ngi koy defal, te jëmmi Yàlla ji rek tax a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba. Nee na mi ngi ci woo ñépp nag, di ci jiital xariti boppam yi, ndax moom koo fi dajal ci koñ bi rek mën nga jàpp ne xaritam la, bu dee góor buy jigéen. Kon ñi ngi ci woo ñépp muy dimanche, di ñaan Yàlla yóbbu nu ci jàmm. Li ngeen ci dëgmal Yàlla na Yàlla mottali ko. Xolam sedd na ci, xelam dal na, bokkam yépp kontaan nañ. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Bara Gueye xasida. Fi la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko nag Sëriñ Abdou Thiam ci wàllu xidma bi. Sëriñ Abdou, bismillah.
Asalaamaaleykum mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen balwaq te di leen balaq. Comme ni ñu ko waxee rek, bis bi ñu ngi ciy woo waa kër Sëñ Modou Kara yi, ndaxte ñoom it ay jàmbaar lañ ci te mosuñu cee seetaan. Soxna yi dëkk ci koñ ba yépp ñu ngi leen ci woo ci xidma bi, ñoom ñëpp dañ ci daan ñëw. Koñ képp koo xam te ni dégg nga appel bi rek, jàppal ne moom mooy sa invitation. Woo nañ ñëpp, na ñëpp génn jàpp ci liggéey bi, ñu def ko ci nañ ko daan defee. Sant nañu ñëpp, gërëm nañ ñëpp.
Abdou Thiam, fii la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko jàmbaar yi Sëriñ Touba, Sëriñ Xaadim Si Touba Imo. Ana loo wax ci bis bi?
Waaw, kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, dañuy waxati rek jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfati borom Touba. Li ñu fi mat a wax yëpp wax nañ ko. Ñun dañuy jël ci kàddu président El Hadj Mor Gueye Sopp na bi. Ku ne xam na ni mu demee ak bis bi ak Nuuru Daarayni, ndax bi mu gannaaw ba mu xamee lii nga xamante ni rafet na lool, waa Nuuru Daarayni jël engagement bi dem siyaare ji Imaam Adi Thiaw. Mu leen nag lii ngeen def lu baax, doo leen ma ko gën a bëgg, ndax it ñun de ci aay bi rek lañ tënku, waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraxu. Kon nag loolu rek mooy soññee mbokk jullit yépp. Moom nag El Hadj Mor Sopp Nabi mi ngi ciy woo bépp nabiyee boo xamante ni nekk na groupe Sopp Nabi Sénégal wala groupe Sopp Nabi international, mi ngi la ciy woo te xam ne bis bi amul bis bu ko gënal suñu borom subhaanahu wa taala, waaye bisit bu gënal yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Ay jullit yuy siyaari seeni mbokki jullite nga xamante ni bu njëkk lañ gënoon a xam mooy ci ay tarixa wala dara, waaye nag Nuuru Daarayni moom dafa dàq loolu, gis ni kat képp ku bëgg sëriñ bi mu taxaw la gën la koo bëgg. Ci biir loolu nag Nuuru Daarayni siyaare ji Imaam Adi Thiaw, xam taxawaayam ci lislaam, waaye xam taxawaayam ci taalib mbokku taalibe yépp, xamit rafetal ci digganteem ay dëkkandoom. Kon nag suñu borom jagleel boo xamante ne jagleel na ko Nuuru Daarayni la, mu jaaree ci sëriñ bi, jaar ci daara Nuuru Daarayni ci njiital sëñ Massamba Seye. Kon nag ci biir loolu Alaaji Mor Gueye Sopp na bi mi ngi ci woo mboolem xarit yi, mboolem soppe yi, mboolem dëkkandoo yi, ñëpp ñu ni ñëpp nañu bokk àndandoo dem siyaare ji Imaam Adi Thiaw, ndax ku ko defal, ku ko ci wuy si nag wuy ci lu gën, wuy ci loo xamante ni neex na Yonent bi salaam salaam. Kon nag kàddu gi dañ koy bàyyeeg jëwriñ sëñ Massamba Seye, incha allah mu àggaleeg mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, ñëpp ñu ànd déglu ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen baal àq te di leen ko baal. Di ñëwaat rek ci suñu bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom, ndax Yàlla suñu borom moo ñu ko jagleele, muy ziar boo xam ne dañ ko defal Imam Hadi Thiaw.
Wax dëgg Yàlla, bañ ko dalee def ak léegi nag, ren jii la 11 at yi, kon mi ngi bëgg a yàgg. Xanaa di soññe rek, di wootu woowaat ñëpp rek, di woo mbooloom yëpp, sama mbokki taalibe yëpp, ñu ngi woo ñëpp ak daayira yi nekk ci gox bi, bàyyiwuñu kenn. Bu ma limee daayira fédération Jawharatul Nafis ci njiital Serigne Saliou Diouf, maanaam day yóbbu daayira yëpp. Ñu ngi woo ñëpp, di soññ ñëpp, di ci soññ it jàmbaari lislaam ku bëgg Serigne Touba, muy suñu bàyyi Cheikh Diop Ginaar. Wax dëgg Yàlla, ñu yàgg ànd ak moom, moom it bañ ko dalee taxawal ba léegi ñoo moom ñooy ànd bis bi. Kon ñu ngi ko ci woo bu baax a baax moom Baye Cheikh Diop, ndax moom wëllëre caw la, genn wàllu caw la. Caw ni mu amee nit ci caali, noonu la amee Baye Cheikh Diop, ndax caw moom nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla lii neewoon nee naa ko ba tàyyi, suñ la deful woon lu mel nii, keneen dina ñëw defal la ko, wala ñeneen ñëw defal la ko, ndax ci sa mbaax, ci sa yaatu, ci bëgg taalibe yi, ci bëggam Serigne Touba. Ndax caw ku bëgg Serigne Touba la te amul dara lu mu ciy tricher. Te ñun nag képp ko xam dafa taxaw war nañu ne da ngaa bëgg Serigne Touba, dinañu def suñu kemtalaay kàttan, buñ doon jaay suñu yére suñuy lépp sax dinañ ko def ngir ñëw sagale la ko, ndax ñun amuñu lu dul Serigne Touba. Kon ku ñu ko gën a bëgg la rek, ku ñu ci jàppale ci bëgg lañu Serigne Touba rek, lépp lu ñu am dinañ ko def ci sa diggante ak sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf jëwriñ Sëriñ Massamba Seye. Incha Allah bis ba nag bu ñu xëyee dimanche ci suba, danañ fa jàng alxuraanul karim. Ki jiite kaamil nag mooy imam Sëriñ Waadaan Ndong ci njàngum alxuraan ma ak Sëriñ Cheikh Balde daara Xidmatul Xadim. Bëgg nañu nag incha Allah fu ñu julee tisbaar rek, kilifa diine yi ci lañ leen di dalal. Fu waay nekk rek na nga xam ne bu ñu julee tisbaar ba pare nag, ci la ñuy commencé conférence yi ak njàngum xasida mi ak waxtaan yi, ci la ñuy séntu kilifa yëpp. Yàlla nañ ko fekk ak jàmm. Bis baa ngoog, 11e édition di ziar bi ñuy defal imam Hadi Thiaw, dimanche 10 avril 2022 ca Caali, buntu kër imam Hadi Thiaw. Ñu ngi ci woo jullit yépp, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulillahi, ñoo ngi lay woo ci bis bi. Incha Allah daal bëgg nañu daal fu ñu sëlmalee tisbaar rek, kilifa diine yépp bëgg nañu mooy seen teewaay. Yàlla nañ ko fekk ak jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm ci daraja yi sanga bu tedd ba Seydina Muhammad, Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sa azratin wa nadami wa an yaqud linabi fi abadin binqubi salamayin muqaribin bilantiyan wal maxtami wa an yaqud linabi fi abadin binqubi salamatin muqarib bilantiyan wal maxtami. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. Barke Sayxul Xadiim, yal na lépp jag Sëriñ Tuubaa.